C'est Cheikh Ahmadou Bamba Seck, professeur formateur en leadership et développement personnel. Donc am benn gis-gis rek muy fexe naka la ñuy mën a amee future génération bi nga xam ne mooy génération bi gën, ndax subhanahu wa taala bi muy indi doomu aadama ci kaw suuf, da ko fay indi pour benn mission. Moo tax ISEFET ko fi naan: "The life is a mission, it's not a competition." Donc mission boobu, pour doomu aadama bi comprendre ko, il faut ñu waajal ko, préparer ko ci formation, préparer ko ci xam-xam, préparer ko ci ay jikko, mais préparer ko surtout mu xam naka la war a mën a def ba atteindre mission boobu. Donc tey loolu moo sabab ñu ñëw fii ci Touba, comme ni ñu ko faral di defee chaque année, di ko wër fépp partout ci Sénégal, donc ngir mën a jàppale jeunesse bi, aussi ngir mën a jàppale ñi nga xam ne tey ëllëg ñoom ñoo war a yor Sénégal. Donc tey loolu moo doon sunu sabab ñu teew fii ci Touba ci benn formation tuddee ko planification de carrière. Donc planification de carrière dafa bokk ci formation yi nga xam ne jàpp naa ne képp kuy dund ci kaw suuf war nga ko def, parce que dina la permettre nga xam yow yaay kan, dina la permettre nga xam lan mooy sa mission, lan mooy say point fort, lan mooy say point faible, mais aussi tamit nan ngay mën a fexe ba bàyyi sa empreinte ci àdduna bi. Ndax ñëwuñu fi rek ngir nekk nit ko ordinaire. Donc ñëwuñu fi ngir nekk nit koo xam ni dañuy fexe nu ñu amee ay dépenses, am kër, non, mais dañ fay nekk ay nit ñoo xam ne dañu war a bàyyi suñuy empreinte. Mais pour ñu bàyyi suñuy empreinte, il faut ñu xam fan la war a jaar. Donc tey loolu moo sabab suñu teew ak module bi nga xam ne tey moom lañ def. Donc ci cadre benn académie bu ñu tuddee AIDE, muy Académie d'innovation et développement, di yëngatu ci lépp lu jëm ci wàllu formation professionnelle, moo xam muy arabe, moo xam muy français, mais aussi tamit di def li ñu tuddee étude de projet, di jàppale ñi nga xam ne dañu am ay projet, di leen accompagner ci formation yi ñu war a am, mais jàppale leen ci wàllu naka la ñuy mën a fexe ba bind seen i projet. Mais li ëpp solo, mais naka la ñuy mën a fexe ba nekk ay nit ñu efficace, nekk ay leader, ndax Sénégal mënul avancer mukk loolu dañoo am ay leaders yoo xam ne dañu am benn idéologie bi ñu war a am, xam li nga xam ne mooy seen mission. Moo tax toujours ñun dañ naan: "If you can change your mind, you can change your life." Su fekkee mën ngaa changer sa xalaatin, mën ngaa changer ni nga xam ne tey moom ngay dundee. Du système théorie, parce que souvent formation yi ci développement personnel wala formation yi ci leadership, ñu ci bari ci ñun les professeurs dañuy ñëw def seen i diapo, après wax, ku nekk dem sa yoon. Donc loolu efficacité bi dafay wàññeeku. Ñun Yàlla dogal na tey ñu embrassé ay formation yu xaw a takku ci ay pays yu bari, lu mel ni Malaisie, Burkina, Côte d'Ivoire. Aussi ñu ay, alhamdulilah, ay formateurs yu gën a mag ci àdduna bi formé ñu, ku mel ni Dato Vidya Acharon ak Tariq Souedan, Ibrahima Fi ak ñeneen ñu ni mel. Donc tey loolu moo ñu may sens ba système formation yi ñuy def mu xaw a wuuteeg formation yi ñu gën a miin. Bu ngeen gisee outils yi nga xam ne moom la ñu utiliser, outil bu ci nekk am na njariñ et aussi am na changement positif boo xam ne moom lay dem mooy def ci xelu ki nga xam ne tey moom la ñu war a tàggat. Donc aussi système formation bi lu am solo la, parce que du am solo rek nit ñi jël seen temps pour former wu noonu, former wu pour formation, mais système bi aussi da ci am solo. Moo tax ñun ñuy choisir système bu nga xam ni nit ku fi jógee rek di nga am benn déclic positif ngir mën a changer sa dund. Donc voilà, di ñaanal ñëpp jàmm, di joxe benn message ci ñi nga xam ne ñëpp ñoo jiite établissement yi, mais aussi ñi nga xam ne ñoo ŋànk suñu gouvernement yi, mooy ñu gën a appuyer wu ci formation professionnelle ci jeunesse bi, parce que jeunesse bi mënuñoo avancer loolu dañoo am xam-xam. Moo tax Imam Shafii wax ni: "Bil ilmi wal maali yubna naasa mulkahum walan yubna al mulk bil jahli wal iqlal." Nation boo ko bëggee tabax, da nga koy tabax ci xam-xam. Nation boo ko bëggee tabax, da nga koy tabax ci valeur. Nation boo ko bëggee tabax, da nga koy tabax ci ay nit ñu efficace, xam seen mission, xam seen vision. Su ko defee seen ëllëgi réew mën a changer. Donc ensemble ngir avenir Sénégal, incha Allah rabbal alamin.
Samba Ka. Waaw, formation bi ñu ko gisee mooy am solo. Daanaka mënee suta expliquer am solo gi, ndax ku ne xam ne vie, àdduna lépp pour mu mën a jaar yoon, faaw maam da nga koy ci tasmim la ci ku ne xam ne maam ci tasmim la tegu, ci plan la tegu. Kër sax soo bëggee mu jaar yoon, da nga koy tey ji plan. Ak jur soo bëggee mu jaar yoon, dafa am tey ci programme boo koy teg. Am njàngit soo bëggee mu jaar yoon, dafa am tey ci programme boo koy teg. Yooyu yëpp nag marché nga xam ne ñoom ñoo tey ji composé dund gi. Bu fekkee ne bëgg maam dund gi jaar yoon, muy maam tey ji sa wàllu jaamu Yàlla ak tey ji ci sa wàllu àdduna, faaw maanaam munoo ñàkk a planifier dund gi, maanaam tey ji jaarale ko ci yoon daal, teg ko tey ji ci ay tey ji programme yu leer a leer a leer leer. Formation bi nag liñ ci jàngatee loolu la, mooy gis nañ ne mënul woon a ñàkk. Li ma ci gën a marqué mooy maanaam samam xel xam loo xam ne xamu ko woon, maanaam tey ji xam-xam bi nga xam ne tey ji yokkoo naa ko ci. Te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngaloon ne nit warut a xëy benn bis te yokkuwul dara loo xam ne daf koy yokk ci wàllu addunaam wala tey ji ci wàllu àllaaxiraam. Bokk na li nga xam ne marqué nañ ci mooy ay yu bëree bëri bëri, ay awhaam yoo xam ne dañoo defoon ne dund gi noonu lay doxee, ñu gis ne nakate maam wërta maam doxee noonu. Te loolu tey ji soo amul woon ndëgg sarax yooyu, mën nañ cee ne di ci dund Te maam tey jii duñ génn ma su boobaa tooxi doona loolu lay doon goo xam ne guuta lay doon goo xam ne duñ xam maanaam su boobaa nuñ koy maanaam tey jii lijjanti. Ku ne xam na ne conservateur am na, maanaam tey jii mbir ñu ne maam dañ koy sàmm, ñii nii di doxale nii, ñii nii di doxale nii système éducatif bi wala tey jii ci wàllu liggéey. Ku ne xam na ne àdduna ñii dañuy doxalee nii, ñii nii maam di doxalee nii. Am na ñoo xam ne bu yàgg bi lañ yor, waaye ku ne xam ne ne mbir comme que àdduna dafay dox, avancement scientifique dafa am faa maanaam mbir mi ñu di ko réinitialiser. Téléphone sax dañ koy, ku ne xam ne dañ koy tey mise à jour. Kon ku ne xam ne ne avancement scientifique gi dafa laaj méthode. Mooy tey jii buñ doxee ba yàgg ñu gis ne àdduna bi avancé na, mënuñu woon a dund li nekk ci ginnaaw, faaw maam dañuy xool nuñ changer plan, xool tey ji nuñ ko maanaam xoolee noo xam ne moderniser ko mu gën a dem. Loolu tey ji ci jàng da ci am, ci liggéey da ci am, lépp daf ci am. Alxuraan sax naasix ak mansuux am na ci. Ñu gis ne tey jii xiyaas tey ji am na tey ji ci diine, ijtihaad am na tey ji ci diine. Kon loolu dañuy gis ne maanaam ci diine la commencé. Mooy mbir mi fi ñu doon dund dem ak fi ñuy dund tey bokkut, at yi bokkut, jamono yi bokkut, environnement yi bokkut. Kon tey ji mentalité yi war nay changer. Mentalité li koy changer nag du dara lu dul idéologie ak tey ji maanaam tey ji stratégie bu bees. Stratégie mënut a ñàkk, mënut a ñàkk. Xawoon na ma jaaxal, doon naa maam posé wu ay questions yoo xam ne man sama bopp awma réponse bi. Waaye nag may ma ne maanaam suivante daal nañu suivre dem. Bi ñu demee gis naa ne li ma doon soxla, maanaam ki organisé woon mbir mi, ni mu ko organisé, mi ngi koy tontu benn par benn, sans pour autant que sax yow nga posé question bi direct. Ndax moom ci boppam moom mi teg, ku ne xam na ne li mu teg pour mu leer ci nit ñi, faaw moom ci boppam mu daal di posé ay question ni lii lu tax ma def ko, clic clac gis nañ ko kudd yi leeru woon sama bopp. Bi nga génnee ay kudd teg, dama ne dañoo war a lekk laax ci ni kii nu mu tuddati kaas yi, maa ngi doon xaar soow mu sedd. Waaye fi ne question bi, réponse bi ba léegi amu woowu, mais comme que am naa réponse yi si des, xam naa ne benn benn bu nekk am na lu muy jariñ. La maanaam encouragé yow ci sa bopp, ndax maanaam yombut dal, yombul. Ku ne gis na ne maanaam waxuma la dara, liñ naan maam tey jii métier da nga koy bëgg, ndax tey jii bëgg gi nag moo lay jaral yow xaalis taxut tey ji nga di ko def, mais discipline, sàmmonteeg discipline moo tax tey ji nga di ko def. Ndax moo maanaam yow gis nga ne da nga ko war a def rek, da nga koy def, xaaroo ci lii, xaaroo ci lii. Te it maanaam gis nga tey ji matériel yi ni mu seeree, te wóor na ma ne ñun ci suñu bopp bu ñu doon dajale àdduna li ci biir di la ko jox, mënuñ la koo fay. Waaye moom wax dëgg Yàlla ñu ngi la ci sant bu baax, di la tamit wax encouragé, jeune nga, continuer rek, dana baax, ça ira. Ak it di ma lay dénk mooy il faut être patient daal. Comme tey ji on dit la patience c'est dur mais sa récompense est pire.
Touba nekk fii itam ci école bi di Mahadul Khadim, di institut Al Khadim, féete nag, gën a féete nag ci daaray alxuraan ji, waaye nag di joxe ay cours anglais fii ci daaray xam-xam ji. Formation yi li tax année bu nekk ñuy sawar di ko organiser mooy li nga xam ne formation bi moom la leen di jàngal leen, ki leen di former di wax ci nga xam ne li ñuy tuddee mindset, ni ngay xalaate nga soppi ko moo lay mën a jëmale ca kanam. Loolu moo waral ñu organiser ko, ndax liñ miin a xam mooy ni ñuy jànge rek moom la ñuy continuer di jànge. Te su fekkee yaa ngi def dara amul changement, ngay continuer di ko def amul changement, te ngay yaakaar changement, loolu xel nangu ko. Xel lim nangu mooy ngay nekk ci mbir di ci dem lu yàgg amul changement, nga ne ah, taxawal ma soppi ni ma koy defee. Boo ko soppee changement am. Loolu nag moo waral ñuy woo Cheikh Ahmadou Bamba chaque année muy ñëw balaa examen yee ñëw, mu defar leen formation yoo xam ne nii ci biir formation bi defe naa jànge ngeen ci lu bëree bëri. 3 at yii ñu weesu jànge ngeen ci lu bëri loo xam ne ni xaj na mosu leen koo xam. Loolu nag lañ ci jublu. Néewaane sax wax nga ko léegi ci say kàddu, ñu koy def fii ci Touba, waaye nag coono yi ñu ciy daj lépp dañoo bëgg rek ñiy génne ci Mahadul Khadim nekk ñu ay étudiants yu am qualité, waaw, yu wuute ak ñiy génne feneen. Mooy feeñal résultat yi, parce que boo xoolee année bu jot rek da ngay gis ne dañuy jàll 100% wala 90%. Loolu nag jàpp naa ne la koy waral mooy formation yi, bokk na ci, jël na ci pourcentage bu mag ci li nga xam ne nii moo koy waral. Ndax fi mu toll Li ñu leen di jàngal fii day def lu bari ci bu ngeen def examen. Li ñuy wax siqa bi nafs, nga xam ne dañu am self confidence, da ngay wóolu sa bopp. Am na ñoo xam ne nii mën nañ am xam-xam, mën nañ am lépp, mën a def examen, waaye buñ toogee ci classe bi duñu wóolu seen bopp. Ñàkk a wóolu sa bopp googu nag léeg-léeg day dañ ci formation yi, day dañ. Bu dañee nag nga wóolu sa bopp. Yow moom li ngay indi day mel ne année bu nekk da nga koy gën a améliorer. Yow loolu dañ la ci apprécier bu baax, parce que li loo indi daaw bu dikkee dañ jàpp ne la nga indi woon daaw ngay indiwaat, te boo ko indi woon day baax, waaye dañuy gis ne dolli nga ci laneen loo xam ne nii moo gënati. Léegi nag loolu lu muy tekki day wone ne yow yaa ngi former sa bopp, te formation bi yemale woo ko ci une année, benn année formation yi rek, waaye da ngay continuer di former sa bopp. Parce que man maa ngi fàttaliku Amérique, kiy jàngale dañ koy former ñetti yoon ci année bi. Waaw, ndax formation dafa war a continuer, ndax mi ngi mel ne ngay former nit muy jàngale dara, ñuy dem ba ci yàgg dara juddu. Bu loola juddoo te yow ba nga koy former la juddu bokkul woon ca formation ba, kon da nga ko war a former waat. Kon formation dafa war a nekk de façon continuelle. Moo tax Amérique seeni jàngalekat chaque année dañ leen di former ñetti yoon. Waaw, loolu nag seetlu naa ko ci, gis naa ne at moo ñëw rek da nga indi laneen lu bees loo indiwutoon ca at male. Di leen encourager yéen ñëpp, leen wax ne man wax ji li ma ci gën a gën a gën a amal solo mooy ñu gérer waxtu yi. Waaw, gérer sa waxtu, ndax waxtu moo may Sëñ Tuubaa mu mën a àgg fi mu àgg, mën a bind lim bind, waaw, mën a réussir li mu réussir. Dafa gérer waxtoom, ndaxte boo gisee da nga naan waaw, lu tax mu bind dund at yu mel nii ba pare bind lii lépp. Loolu boo ko xoolee, boo bàyyi Sëñ Tuubaa sax ñëw ci sëñ Alaaji Mbàkke mi, nga xam ne lu Sëñ Tuubaa bind kii rek bind na ko, kooku dafa gérer waxtoom. Ñun nag dañoo am outil bu ñuy yàqal waxtu, muy outil bi kii dañuy yàqal waxtu. Da nga ciy nekk YouTube, Facebook, TikTok, mu jël sa waxtu te doo yëg ne mi ngi jël sa waxtu. Léegi nag ku nekk da nga war a def planning ci sa waxtu. Heure tel bii su ma yeewoo fajar, sama waqaf heure bii laa koy jàng, sama xasida yi may jàng su fekkee yaa ngay jàng heure bii laa koy jàng, heure bii laay liir, heure bii laay def nangam ak nangam. Man saa yu may xëy damay am to do list. To do list mooy lan laa war a def tey. Toujours da ngay gérer sa waxtu. Boo demee ba sa waxtu wi jeex nag, nga am tam waxtu woo xam ne nii da nga koy noppalu, da nga koy dallu, da nga koy seeti kenn, sauf yi nga xam ne nii imprévu la. Waaw, yooyu itam da nga koy bàyyil gab boo xam ne nii imprévu yi ca nga koy dugal. Waaw, loolu laa leen di ñaax ci yéen ñëpp. Kàddu gu mujj gi tam bokk na ci di sant sëñ Bamba lu bëree bare bari, parce que moom lii nii lu bari la ciy fayu, te day am liste bu gudd boo xam ne nii dañ koy xaar. Waaye ñun bi ñu ko waxee ne ko Mahadul Khadim moo soxla formation bi, dafa éliminer ay liste, yóbbu leen faneen, ñëw andi ñu ci kanam. Loolu nag lu muy tekki mooy dafa am kon ab cër ci daara ji, dafa am ab cër ci étudiants yi. Waaw, fonk gum leen fonk, te la ko waral rek mooy fonk gim fonk daara gi, boole boppam ci daara ji.
Maa ngi tudd Madiama Niang, nekk jàngalekat, di jàngale fële ca département bu Gossas, nekk it koo xam ne it ab gëstukat la ak di bind ci lislaam ak ci lu aju ci xalaatu sëriñ bi ak doxinam. Lu mel ni dama koy rafetlu bu baax a baax. Daanaka mooy li sëñ Lamine tudd, mooy dafa am lu ñuy tuddee takwin mustamir, mooy li ñuy tuddee tàggatu goo xam ne daa war di sax, ndax kiy jàng ak kiy jàngale jamono bu nekk rek dañoo war di tàggatu, ndax xam nañ ne al pédagogia laha tatawuratuha wa mustajaddatuha, maanaam daa nekk loo xam ne dafay évoluer, am yu bees yoo xam ne moo ciy ñëw. Yooyu nag nit ki li koy may mu mën a ànd ak loolu mooy muy teewee tàggatu yu mel nii, formation yu mel nii. Te it wax dëgg Yàlla am anam gi nga xam ne moom la ko ustaas bi doon defee di Cheikh Bamba, gis naa ne anam gu am solo la, ndax bi may def présentation maa ngi wax ne bu ngeen ko toppee da ngeen gis ay mbir yu yéeme yéeme. Loolu li ma ci jublu woon bokk na ci mooy léeg-léeg mu def yoo xam ne sax daa nekk da ngay jàpp ne ay yëfi caaxaan la wala ay yëfi xale la, waaye dëgg-dëgg boo demee ba ci kanam tuuti da nga xam li tax mu doon def loolu. Li nga doon joxe ci ay amsila dafa nekk ay amsila xayya, Yoo xamante ni si mal muusa manees na cee teg loxo, ndax nit ki boo koy jàngal da ngay xool li ko gën a jege nga di ko ko jox. Rawatina nag bu fekkee li ko gën a jege dafa doon loo xamante ne si dëgg-dëgg lu am njariñ la, lu am solo. Loolu am na ci solo lool, te damay gis ne exemple yi ngay jël yépp da nga koy jël ci dund ak sëriñ bi ak ci doxinam. Wax dëgg Yàlla am loolu am na solo, te wane ne na it ki doon def formation bi ab gëstukat la. Kàdduy cant ak ngërëm yoo xam ne dama koy jëmale ci sëñ Lamine ak ci sëñ Mourtada Touré, ndax wax dëgg Yàlla am lii mooy sama ñetteelu at ma di ko teewe. Yoon bu njëkk ba teewee naa ko fële ca jànnatu, beneen yoon bi ci kër soxna Astu Gaawan, beneen yoon bi it ma teewe ko ci lu mel nii. Teewe googu ma koy teewe nag, loolu dafay delluwaat ci taxawaayu sëñ Lamine ak it jokkaloo bu ñu Yàlla boole, waaye it bëgg gu mu bëgg daara ji ak njàng mi jëm kanam. Loolu kon dañ koy ñaanal Yàlla sàmm ko te aar ko. Daara ji it nag muy njàng mi, man maa ngi koy wax sëñ Lamine léegi, li ma gën a yéem bokk na ci mooy al mustawa al académie, al mustawa al fikri bi nga xamante ne si at talaba yatamattauna bihima, mooy niveau de réflexion bi nga xam ne am ngeen ko. Wax dëgg Yàlla am loolu yéem na ma loolu daal. Waaw, man dama naan lii boo demee ci école yi sax doo ko fa fekk. Waaw, wax dëgg Yàlla am sëñ Mourtala moom dafa doon koo xam ne man dama naan Sénégal ci boppam sax dañ ko war a delloo njukkal, ndax ku mën a jël ay nit former leen ci diir bu gàtte nii, ñu mën a dem def baccalauréat. Te man résultat yi ma fi fekk yépp daa nekk at bu jot dañuy am ay kii yu kawe kawe, nga xam ne ay 100% ay nangam moom la ñuy am. Kon loolu jàpp naa ne tey bokk na ci ñi nga xam ne dañ koy cité ci wàllu jàng ak jàngale ci dëkk bi. Cheikh Bamba, yow wax dëgg Yàlla am jëmm nga joo xam ne sëñ Lamine wax na ko léegi, mooy lii ngay def nii bu la neexoon alal ju bari mën nga ko ciy fayeeku, waaye da ngay ñëw def ko majjaanan, def ko rek te Yàlla rek tax, ak déplacement yeeg ak yépp rek. Wax dëgg Yàlla am kon ñun ñi ngi lay sant di la gërëm, ndax ñun istafadna kasiran, istafadna kasiran min hada takwin boo xamante ne wax dëgg Yàlla am ñun fi ñu toog ñi ngi teewlu di xool di bàyyi xel, waaye ñun ci suñu bopp rek mi ngi ñuy servir lu baree baree bari loo xam ne dëgg-dëgg buñ fi jógee danañ xam ne sànku si suñu waxtu te réccu wuñ ko it nag, wax dëgg Yàlla am.